Mbégte kontante la ñuy dëkk ci ñaari communes yi mën a am tey, muy commune bu Ribot Escale, bu Lour, ñi xam ne saa su ne ñooy jël yoon bu muy yoon bi jékkoo Ribo jëm ci Koungheul. Xam ngeen ne ci fan yi ñu génn, kii di maire bi Madiama Seck waxoon na fi ne dina fexe na pour demander ay ak lijjanteem ci état du Sénégal bañ defal ko diggante bi xam ne mooy Touba Mbende ba Daaru, ñu mën koo laalaat, parce que mooy métti métti bi xam ne moom la nit ñi di gën di sentir bu ñu jaar si yoon bi xam ne mooy yoonu Koungheul ba Ribot Escale. Loolu nag liggéey bi tey démarré na tey ci mardi bi nii nii. Xëy nañ fa dem fekk fa machine yaa ngay liggéey. La ñuy def mooy sëkk pax yi, defaraat yoon bi, def ko rang-rang bu xam ne nit ñi dinañ mën dem dikk ñëw. Xam ngeen ne tim état du Sénégal fan yee ci ginnaaw, ay weer ci ginnaaw, waxoon nañ fi que ne yoon bi nii danañ fexe mu nekk goudron, jee ko fële ci mag guy dem ba dëkk bi ñuy wax Lumbal fële ci Jolof. Loolu nag loolu moo taxoon askan bi ci xaar, mais itam nag nawet bii ñu dugg nii ak taw yi nu mu nar a bëree dina tax kenn du mën a jaar si yoon bi nii. Loolu moo taxoon la maire Madiama Seck ak équipe am fexe ba lijjanti lii nii ci état du Sénégal pour mu mun nekk yoon bu xam ne dañ ko mën defaraat ba yoon bi fii ki gën a yàqu nit ñi def mën a jaar. Ñun nag tey ba ñu fa déplacé dem fa tim, fekk na fi nga xam ne mooy entrepreneur bi xam ne moo gagné marché bi di waa Kilimane, seq ñoo waxtaan, mais tim la maire Madiama Seck tim jot nañ ko laaj ci mbir mi nan la ko fexee ba am ko ak lan la ci jublu woon ak yooyu ak tim projet bi ñaata ñaata la ci xaalis. Loolu yëpp ñëw nañ ci moom ci waxtaan bu yaatu. Kon ñi bàyyi leen rek ngeen déglu li xam ne moo fa am foofu noonu ca fee ca yoonu Lour ba xam ne démarré nañ ko ci xurba lañ commencé, fi gën a métti te lañ commencé. Xam naa fekk suba ku fa jaar da nga mën dem bu baax a baax. Leneen li xamante ni mën nañ ko ci wax, ñoom nee nañ un mois incha Allah fex nañ joxe yoon bi nii. Kon ñu bàyyi leen rek ngeen déglu waxtaan bi xam ne seq nañ ko ki xam ne entrepreneur bi ak Madiama Seck bi xam ne tey moo lijjanti fii.
Waa Kilimane entreprise d'offre bi, Yàlla defoon na ñeenti entreprise la woon, mais ci ndogalu Yàlla ñun la Yàlla def ñu gañe ko. Mais bu soobee Yàlla dinañ ci taxaw, ñu population bi dinañ kontaan, dañ ko defar ba mu baax incha Allah, dañ ko defar defar bu mucc ayib bu soobee Yàlla. Waaw, dañ.
Nekk gis bi gis nañ ne fi gën a yàqu ngeen commencé.
Waaw.
Ndax noonu lay continuer wala dafa am benn déviation bu ngeen di tegal nit ñi?
Côté boo gisee ñi commencé côté bi nga xam ne moo gën a yàqu pour population bi soxla, mais dañ koy tegaat cat ba cat, dañ koy jëlee Touba Ali Mbenda ba ci tali bi lépp, dañ koy sottiwaat latrik, dañ koy sottiwaat latrik lépp, defaraat ko ba mu baax, dagal koy accoudement nga xam ne ndox mi du ko mën a yàq, dara du ko mën a yàq incha Allah. Dañ ci def suñ kem kon bi du am benn gàllankoor incha Allah. Waaw, dinañ xam nañ koy seeree bu soobee Yàlla.
Ñaata durée bi lan la war doon?
Durée bi normalement fii bu ñu fi defee un mois dañoo war a pare bu soobee Yàlla. Waaw, incha Allah. Mën na ko bañ a yegg quoi, mais dañuy defaale un mois rek. Dem def na ay démarches ba am chantier, def na ko ni mu war a defee, def na ko appel d'offre, entreprise yi ñëw nañ, Yàlla def na ñun ñu gañe ko. Wax dëgg Yàlla, grâce ak le maire, parce que moom itam moo def ay démarches ba chantier bi am tey. Waaw, ñu ngi ko ci gërëm di ko sant.
Dama koy laaj, lii avant élection lañ ko mbëbët wala ci jour temps élection yi?
Non, avant élection.
Avant élection.
Waaw, appel d'offre bi, man mii di wax ak yow, man maa demoon yóbbu appel d'offre bi. Boobaak léegi mën na un mois.
Mën na un mois.
Waaw, loolu avant ñuy tabaski la.
Kon daal campagne élection yi jëm 31 juillet tax yoon bi.
Non, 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 fekk na ñun ñi ci kawam. Waaw, fekk nañ ci kawam mooy waaw.
Jërëjëf. Kon léegi la ngay wax mbokk yi xam ne ñu ngi di wax leneen ak leneen en tant que technicien?
Waaw, moom daal da ngeen kontaan daal bu soobee Yàlla moom. Waaw, yoon moom dañ ko defar defar mucc ayib. Les côtés yi nga xam ne moo gën a yàqu di baare nit ñi, côté boobu la ñuy njëkkee pour population bi mën a doxi seen soxla. Léegi nag ñun ñu door a continuer suñuy travaux incha Allah. Baax na, merci.
Kon ñu ngi lay gërëm di la sant.
Incha Allah.
Laf lool, parce que tey mooy troisième jour mu commencé indi ay bagages am. Même nee na ci guddi gi am na yeneen yu war a ñëw pour suba mu démarrer defaral ñu yoon bi diggante Touba Mbenda Daaru. Ñu am ci bégte nag, sant Yàlla sunu borom bu baax, ndax lu ñu namoon la.
Wax nga ko ci début bi sax, mu amee ne xam nañ ne commune Ribo moom fexe ba lii am. Est-ce que mu ngi si ñëwaatal pour wax ne mbir mi mu demee ba sotti ba lii mën a nekk ci diggante bi xam ne moo gën a jafe ci yoon bi nga fexe ba defar?
Waaw, ni ñu ko doxalee ba lijjanti ko, sant Yàlla sunu borom, parce que dama tàllaloon loxo askanu Ribot Escale, ndax xam naa ne dañ fi jaar, yóbbaale woon ko ci sunu campagne ne bu ñu ñëwee danañu taxaw bañ defar ko. Bi ma ñëwee nag dama bind kayit, jël sama casier maire dóor ci, ndax yoon bi concerné na Ribot Escale, topp ko jaarale ko fépp fu ñu ko war a jaar. Ñaari yoon toog nañ ci ak président di ko sàkku, ñu boole ñi lu aju ci ministère bi yor wàllu yoon bi, ñu dem ba direction FERA, foofu lañ toppee yoon bi, def ay dossier, yebal nañ fi ARD, ñoo njëkk a ñëw def débit bi, ñu topp ko ba Yàlla suñu borom sottil ko. Fi ñu ci jaar daal, loolu bokk na ci ba bi muy pare, mais lépp ñun ñoo def suivi bi. Sant Yàlla bu baax a baax nag, ndax topp nañ ko. Waaw, ki ko gagné daanaka mën nañ wax moom tey la démarré, parce que matériel mu ngi nii, suba lay démarré. Weddi gis bokk ca, matériel mu ngi nii taxaw, suba lay démarré.
Entrepreneur bi ko gagné, entrepreneur Kilimane lañ koy wax. Ñu ngi ak dossier, mën ngeen ko xool au lieu que ñu bañ ci juum daal, mais maa ngi ak dossier yi ko gagné, di ngeen ko mën a xool ndax mu ngi ci téléphone bi. Ndax tase naa fi ak chef de entreprise bi ku mu fiy jiital, maa ngi moom ñoo fi jógee sànq bi ñu wàcc machine bi si laa ñibbi wala nga ne na nga fi ñëwaat. Mais démarrage bi moom mën nañu wax démarré na tey wala suba lay démarré, parce que matériel mu ngi nii, kenn du jël matériel bi indi teg ko fi. Ci liñ ma wax nee nañ suba dina démarré incha Allah taala.
Déggoon nañ ne que ne yoon bi nii am na war nañ ko defar de Maka Guy ba Lumbal. Mais yéen ngeen continuer rek ne dañ ko war defar. Loolu tamit est-ce que dañu ci ñëw askan bi xam ne lii comme ni ko waxee noonu la amee mairie Ribo
Waaw, jërëjëf, noonu la demee ba tey, parce que dañu wax danañ defar tali bu war a jógee Maka Guy ñëw Koungheul, bu ñëwee Koungheul war a jógee Koungheul dem Lour, war a dem Ribo. Kon yoon bi mu ngi ci diggante bi. Mais loolu incha Allah ñu ngi koy seenu 2023 la, ñu ngi ci 2022, même pas 6 mois war nañ mën a am rang-rang bu ñu dawaale, parce que diggante bi li fi yàqu ci sunuy oto, ci sunuy ambulance ak coono bi oto yi daanu, yaakaar naa jar na yoon bi ñu defar ko même bu doon 2 mois ñu war ko defar tali. Man loolu moo tax ma xaasu ci rek ne nañ ko defar, sàkku ko nag, wax ko ñaari yoon yoo xam ne toog nañ ci ak président. Wax dëgg Yàlla mu boole ma ak ay ministère am, ministère yi boole ma ak seeni direction, ñu topp ko ba dégg lu ñu leen di wax. Dem nañ sax ba wax dëgg biñ koy dox bëri na ñoo xam ne def naa ne dañ fay dem ñaan leen da ngeen war a def ko maire de Ribo, boo indee sa dossier topp ko, parce que dossier da ngay bind dossier, boo defu suivi bi du sotti, wala nga dem am loo ci juum, yëguñ la, mënuñ la jot ba tey du sotti, mu ngi la fay xaar. Man nag dossier bu ma war a jël, bis bu ma ko war a jël dana ko yóbbu fu ma ko war a yóbbu, dana ko fa yóbbu. Lu am njuumte ku ma woo dinaa ko saafara. Loolu mooy topp bi nga xam ne maire Ribot Escale topp yoon bi ba sun borom dogal muy saafara. Loolu yëpp nag ñu sant ci Yàlla sun borom, moom rek moo ko dogal, ak population bi nga xam ne yàkkamte woon nañ ko da doon ñi ci xaar, seen ñaan ak seen yéene moo ko waral. Kon sant nañ ci baax. Bon, diiru liggéey bi nag, dossier appel d'offre bi yëpp maa ngi ko yor, def nañ ko ci ñoom entrepreneur yi, ñoom lay gën a concerné, parce que nag jànguñu ko, mokkaluñu ko. Mais yaakaar naa lépp lépp 4 mois la waroon a diire, da wóor na ma ne 2 dem na, soit mu dem 3 rek, 2 dem na. Xam nga comme mokkalu ma ko nag, am nañ kayit yi nag, jàngalu nañ ko bu baax. Carnet appel d'offre bi sax maa ngi ko yor, mën naa la ko jox, ndax kuy liggéey ku nekk lépp dañ ko tënk fi ngay dooree ak fi mu war a paree. Jàpp naa daal li gën a bëri incha Allah bu ndox bëriwut ba ma moom un mois war na mën a pare incha Allah, waaw.
Lan ngay wax léegi askan bi nag ci li xam ne def na? Xam nañ ne ñu bëri bu ñu ko déggee tey dañuy wax ne élection 31 juillet moo tax ngeen def lu mel nii, mais nag lii li ñu yàggoon a lancé la avant lii di xew.
Waaw, jërëjëf. Ba tey askan bi liñ ciy wax, lii dafa jiitu, maanaam nag ba tey dañ ci ñëw ci élection, parce que élection moo ñu indi na leer. Xam nga politique politicien moo baaxut, mais politique baax na Matar. Man tey gannaaw Yàlla ak yonent ba la 23 bi buñ ma falutoon mënumaa indi lii. Kon politique pour defar la. Dañoo dem ba jikko yi nag yàqu ba nga xam ne foog nañ ne politique politicien rek moo war a dox, mais du noonu. Léegi nag lii lan lañ ciy wax, ñun lii ci politique lañ ko indee, ndax dama am kaase maire tax ma man ko demande. Mais la 31 bii taxul ñu indi ko fi, dañ ko toppan. Yow xam nga ci dara, fu ñu ci toll doon naa la jox information. Da ni ma def tey jii dama la naa wax fu ñu ci toll. Bi ma demee ba am marché bi ba pare, dama la wax dox nañ ko, am nañ marché bi, ñu ngi jaay appel d'offre bi, wan la carnet yi. Tey itam mënoon naa wax barki démb daañ ko tàmbali wala marché bi pare na. Xam nga marché bi daanaka pare na balaa ñoo julli, mais nangu ma ko wax, weddi gis bokku ci. Man bañ ne suba ñu julli pare naa ci, xam ki koy gañe, waaye xaar ña ci kaw it publier ko seen bopp moo taxoon waxuñ ko. Kon la 31 bi taxul, dañ ci sonnoon di ko dox. Loolu moo tax comme nag ñeneen ñu bu ñu waxee ne même politique politique la it, politique bu baax ñun lañ indi bii jar naa def politique, parce que man loolu mooy sama politique, yàgg naa di wax loolu. La 31 bi taxu ko jóg, da nekkul ay lépp, parce que ñii ñi ngi teg seen machine de suba, ñii ñi daañu leen gis ñuy liggéey, da buñ paree feneen la ñuy jooy, mais du nekk Touba Mbend Daaru moom. Loolu daal mooy liñ ciy tontu ci kàddu googu nga wax. Non, du ñuul, dañ koy defar mu nekkaat rang-rang bu bees ci misaal. Lu ñuul yi moom la ñu seenu 2023. Moo tax bi nga laajee laaj boobu ñu wax la ko, lu ñuul day ñëw, waaye balaa lu ñuul ñëw nag, wax dëgg Yàlla, kuy seenu añ buñ la joxee ndékki da nga ndékki. Moo tax may nañ ñu jox suñu ndékki ñu ndékki waale. Loolu moo tax ñu topp ko. Waaw, jox nañ leen ndékki. Waaw, ba tey sant rek jigéen bu baax a baax, di ñaanal population Koungheul, population Sénégal yëpp ci jàmm ak salaam, rawatina la 31 bii ji jëm ñu jëm, ñi xam ne ñi ñëpp ay sénégalais lañ. Ñu ñaan Yàlla musal ñi ci ayu élection, bu ci dara tuur, bu ci bakkan des. Dañ ciy dugg rek, ku war a gañe, ñi ñëpp kenn xamu ko, moo tax ñuy sonn, mais Yàlla suñ borom xam na ko. Kon ñi jàpp ne ku gañe rek Sénégal moo gañe, ku gañe Koungheul, Koungheul moo gañe. Loolu bokk na ci liñ ciy tàggoo. Waaw, di ñaan Yàlla nag sunu borom mu dimbale ñi, ndax dañoo am féeto. Yàlla na Yàlla jox ndam li bennoo fii ci Koungheul, ndax man lii ab tàmbali la.
Dama gañoon la 23 da bu ma gañaatee la 31 bi, suñ ma joxoon benn wala ñaar, danaa dem ne jox leen ma 10. Da indi nañ fi yeneen ak yeneen ak yeneen yu dul lii, parce que man nag saa su ma gañee danaa dem laaj lu jëm ci askan bi. Man askan bi ñoo tax may sonn. Jërëjëf.